Non, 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 bopp bi la.
Julli na, julli na, bopp bi laal na.
Oh, bopp bi la.
Jooma, waaw, bàyyil foofu.
Non, leer na. Kenn, attention.
Bopp bi la, bopp bi la.
Ah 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 ah, nañ ko xoolaat.
Non, daf ko diri, dafa diriku.
Nañ ko xoolaat.
Dafa mel dafa diriku.
Bopp bi laal na wala laalul, lu jar a xoolaat la. Laal na wala laalul, lu jar a xoolaat la.
Dafa mel dafa diriku.
Ah, ndax takk na suuf.
Ah.
Ah, nañ bëri.
En tout cas suuf si moo ko fekk si.
Non, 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 man ànduma ci jël bi man.
En tout cas suuf si moo ko fekk si.
Àndaguma ci.
Mais bu nu wootee waatee doo mer.
Dama ne bopp ba daa
Xoolal fii, xoolal fii.
Non, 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 laalu laalu.
bopp ba daa ah ba léegi la man de gis moom mu laal.
Non, dafa direeku, daa mel ni.
Dafa ah digg ba suuf si ah kay.
Suuf si moo ko fekk si, suuf si moo ko fekk si.
Booba bu laa ndey samp.
Waaw.
Ci li ñu gis lañuy wax nag ñun. Waaye la arbitre bay décidé. Dinañ ko xam, dinañ ñu woowaat.
Waaye mais bu sibla waatee
Arbitre ngi ñëw,
Bu fekkee moo
dina ko lor.
arbitre ngi ñëw,
siflé woon, tooñ na leen.
Waaw.
arbitre ngi ñëw. Dafa mel ni de ba arbitre bi am na lu muy wax.
Bu sibla waatee, bu sibla waatee
Am na lu muy wax. Xool na VAR.
Kaay bëriwaat prix. Bëriwaat ah moom.
bëriwaat lor nga ko.
Mais non, dama bëgg xam ndax arbitre bi àtte wala moom moo bàyyi.
Non, waaw.
Attention, su arbitre bi àtte woon, lésé na ko.
Ah. Ah.
Bu dee moo àtte, lésé na ko.
Bu fekkee attewul, yàq na kombaam.
Bu fekkee àttewul nag, combat ba taxaw na.
Jeex na.
Te combat nag buy taxaw na ci yu mel nii, arbitre moo ko war taxawal.
Waaw.
Non, arbitre bi bu àttewul woon du dem VAR.
Du taxaw. Kon bisimilah.
Mais Petit nee na bëgg naa ñëw octobre ak 20 millions.
Waaye li neex na, waaye combat yi neex nañu.
Ah, petit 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 production. Petit petit bateau, petit bateau grand cal.
Nee na mois d'octobre. Nee na mois d'octobre bëgg naa ñëw ak mise 20 millions.
Petit bateau grand cal dafa bokk ci histoire lamb.
Fils de Sadio gën na.
Ayca.
Ah kay, ah kay.
Innovation lay def si.
Dafa leer.
Ay.
Petit bateau grand cal. Tafa Ali Naarang lay nuyu.
Ndeysaan,
Ali benn.
Ali, waaw.
démb woo na ma.
Ali le grand supporter de Moustapha Gueye.
Le grand supporter de Moustapha Gueye.
Amateur bu mag la.
Et l'ami de fils de Tigre.
Cokkaas na.
Waaw.
Il l'a soutenu, l'ami de Reug
Cokkaas na.
Ndeysaan.
Reug aussi, hein. Il soutient beaucoup Reug Reug.
Waaw, l'ami de Reug Reug, waaw.
Xam nga nag caatu
Ndeysaan.
Kayre.
Boy Kaïré, li ko daloon day moom lay bañ mu dal ko nii, moo tax day xeex mais teewul damuy calculer. Ah, renkum daje bi nga xamante ni moom la ñu war a renkum daje noonu dafa am solo parce que
Ah, xanaa fils de Sadio sonkat la.
Waaw, Fils de Sadio mbërëntaan la.
de Sadio
Waaw.
Te am na qualité yu bari yu nekk ci moom.
ndeysaan, loolu am na solo.
Waaw.
Mais daa mel ni Pala léegi dafa teey léegi.
Waaw. Waaw,
Yaakaar naa ba muy commencé ba dafa ëppaloon.
Ndeysaan.
waaw, da daan maye ndox.
Ah, léegi mais man daal dafa mel ni teey na fu mu nekk nii.
Waaw. Waaw, waaw. Fu mu ne nag dafa bëgg a dem.
Am na solo. Mais adversaire bi tam c'est un costaud, ah. Adversaire dafa fees dell.
Waaw, non, et puis dafa def ay jalo, def na fi jaloore, def na fi jaloore yu rëy a rëy.
Adversaire bi dafa na buuj. Adversaire bi sax jëmm ji jëmm mbër la yor.
Mais Fils de Sadio taxawaayam bii dafa ëpp.
Eh, bon na.
Takk na ko, takk na ko, takk na ko.
Eh, eh,
Daan na ko jël bu rëy.
Oh, c'est un technicien.
Mu bari doole.
Daan na ko. Sadio Ndiaye jóg na.
Un nouveau champion est né.
daan na ko jël bu rëy.
Un nouveau champion est né techniquement.
Sadio Mbaye jóg na.
Nee naa la
Sadio
Il est fort ce gosse techniquement.
mbërëntaan la.
ndeysaan.
Non, nee naa la
Et puis daf ko wan ni ko maa la ëpp
Le fils de
mbërëntaan la.
doole.
Sadio est technique.
Il est
Maa la ëpp doole.
Il est fort, il est précis.
très technique. Wallaay.
Ah.
Daan na ko jël bu rëy.
Ah là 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 là.
Maa la ëpp doole.
Jël ba dafa rëy.
Daf ko tënk ci benn boor, daf ko tënk fu mu génneeti.
Wallaay.
La ilaha illallah.
Lii mooy bëre, waaye li may dama ne.
Oh.
Non, mbërëntaan la.
Fii ba suba li may wax, li ma commencé reportage bi,
Mais Moustapha.
Waaw.
nañ ko àggal, ki gën a bëre mooy daan.
Waaw, waaw.
Moustapha.
Ñi gën a bëre yëpp ñoo daan tey.
Mais bëre da ngay wuti.
Te gën a liggéey.
Mais xool ki li mu def yow tamit.
Da ngay fekkee da ngay wuti.
Mais c'est énorme, mbër day ñeme action.
Mais te gën a liggéey.
Da ngay fekkee da ngay wuti.
Ma toppal ma ko, ma ngay dem ca Papa Dia.
Xale bu ndaw la ndeysaan.
Waaw.
Oh.
Bay baa ngay wàcc, ñu téye ko, téye nañ bay ba.
Bàyyi leen ko mu wàcc.
Oh. Kenn du ko.
Bàyyi leen ko mu ñëw.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu, mu nekk woon combat bu neex a neex a neex. Ngay bëree sa waajur toog, du nekk pression ci yow?
Non, ndax man ba may dama daan bëre mbapat sax, bu ko fekkee Sénégal mu ñëw seetaan si. Waaw, dama naan mbapat mbapat nome nii, non, du ma def dara.
Te du la def dara, du la yokk pression ak yooyu? Ah.
Waaw, mbapat nome nii dama ko daan am tombeek mu nekk Sénégal, mu ñëw jëndal gaa yëpp ticket.
Ndeysaan.
Waaw, ñëw seetaan si affaire yooyu noonu. Daf ma benn pression, fierté laa si am te damay gën a yokk jom.
Da lay gën a yokk jom.
Waaw, ndax su ma ko séenee mu taxaw rek, ma xam ne daa dagg xaalisam bu bëri ñëw ndax combat bi. Waaw, su ma doon def benn damay def ñaar.
Nga def 10.
Waaw, damay def 10 quoi.
Bëri nga combat bu métti, gis nañ aussi jëli bi nga ko daan. Promoteur yi ñu ngi lay woo wala woo ñu la jamono jii nii?
Ah, gars yi instant nii boo bëree ba pare, gars yi dañ lay woo, mais yow yaay déglu rek. Instant nii ñu ngi may woo, am na ay adversaires yoo xamante ne ñu ngi ma koy wax.
Yaay déglu. Bëgg nga ñooñu?
Non, bugguma leen de.
Lu tax bëggoo leen?
Dama leen a bëggul rek.
Ñan lañ lay wax?
Non, ah, du ma tudd seen tur di leen kii, mais bugguma leen daal.
Yow ñoo bëgg a bëri yow?
Man ñi ma bëgg, man fi mu toll nii benn adversaire bu fi sës laa muy Petit Lo.
Ah. Petit Lo.
Waaw, moom laa fi am comme adversaire.
Moom nga ñeme?
Moom laa fi am comme adversaire. Ñoo bokk benn jour buñ bëre, ñoo bokk benn jour buñ dugg ci làmb.
Moom nga bëgg a bëreel? Yéen ñaar.
Waaw, te man sax maa ko ëpp ay grand combat, ndax man bëri naa quatre grand combat, te moom ñaari grand combat kese la bëre. Maa ko ëpp ay victoire tamit. Man am naa 11 victoire, te moom su ma juumul est-ce que amul huit victoire, xaw ma ñaata victoire. Amul leen loo xamante ne tere na ñoo bëre, na ñoo ñu bëre. Moom rek wala papa ji Modou Lo. Ñaari adversaire yooyu rek laa fi am.
Moom nga dese.
Waaw, ñaari yooyu kese.
Yow daal da nga jël sa ngeen bu teg buntu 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 ko ñu Modou Lo.
Te waa Parcelle, waa Modou Lo wala doom ji. Bu papa ji ñëwul na doom ji ñëw.
Wala doom ji. Petit Lo neexul mbir de, Fils de Sadio.
Maa ko gën a naqari ay mbir fuuf.
Boucar, fii laa toog ne la gars yi po bi ñu ma dugaloon génne naa fa sam bopp. Gars yi maa leen gën a raqaaju 100 000 yoon. War yàlla xam na ni ku ma si jàpparlee fii nii si biir arène nationale bi, gars yi maa leen dàq bëre. Ba pare maa leen ëpp doole, maa leen gën a nangoo entraînement. Ku ma si jàppanteel nga xam ne maa ko ëpp doole, barke alxuraanu karim.
En tout cas sa combat ak Petit Lo, ku ko tëggoon moom vraiment tëggu combat bu neex. Mais est-ce que moom dina bëgg a bëre ak yow?
Combat bu neex la ñuy bëre. Combat lan lay bañ si bëre man? Lan lay bañ si lan la ma ëppale si làmb? Lu mu am si làmb, lu mu amul si làmb? Lan la bëre, kan la bëreel, kan la daan ku ma daanu? Petit Lo kan la daan ku ma daanul? Lu mu def si làmb, lu ma deful si làmb? Man bëri naa quatre grands combats, moom ñaari grand combat la bëre. Lan la def si làmb lu ñuy teree bëre?
C'est dër bi Pikine Parcelles xaw ma kañ lay jeex.
Deful si làmb dara. Du mus a jeex, loolu à vie la. Loolu du mus a jeex, à vie la.
Pikine dañoo jàngal waa Parcelles bëri, waa Parcelles ñoo mën leen.
Waa Parcelles nu ñu mënee dañ lan? Waa Parcelles lan lañ mënee waa Pikine? Nu ñu mënee? Waa yow.
Waa Parcelles bëri nañ victoire Pikine de.
Bëri nañ victoire, mais jeex na. Le trois jéng yëpp dagg. Le trois ñu damm français arène nationale bi.
Le 3.
Barke Sëñ Bamba, le trois gars yi xam ne lépp dëgg la. Incha Allah rabbi.
Franc Gomis, Émile François Gomis.
Du dara.
Njaago or bi.
Du tus, mënul bëre, tànk yi baaxul.
Sey moo ko Eumeu Sène la ndaw ndaw bés bu rëy.
Bu ko ma seen jàppee mu xam ne amul doole, liggéeyu.
Nee na ci ay seconde la leen di daan de.
Waaw, yàggul lu taw da xam daa nee nañ looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Waaw.
Waaw, ba jour ba incha Allah rabbi, le trois yàggul. Le trois moom incha Allah yàggatul quoi.
Le 3 yàggatul. Yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Incha Allah defal ñu si ndam bu sedd guy te gaaw.
Bu dul Petit Lo, ko bëgg a bëril keneen?
Modou Lo.
Waxal lu jaadu rek.
Waaw, bu du Petit Lo, Modou Lo laa bëgg a bëreel.
Promoteur yi xam ne lii lu jaadu la rek.
Bu du Petit Lo, Modou Lo laa bëgg a bëreel. Ñaar ñooñ laa fi am kon adversaire kay laa la
Modou Lo seen tëdd fii la def aller retour de.
waaw, loolu la. Affaire yi moom noonu la rek. Da ngay daan ñii, ñii daan la. Comme que boobu ba léegi mu ngi fii nekk di ut lu nooy.
Ah.
Boobu ba léegi adversaire yi tege fi muy ut lu nooy. Na ñëw instant ni maa fi sës, na ñëw ñu bëre. Modou Lo laa fi am ak Petit Lo.
Léegi le Parcelle.
Waaw, waa Parcelle man su ma sañoon sama li des sama carrière yëpp waa Parcelle laay bëreel.
Wala Géejawaay. Waa Parcelle kese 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 kese.
Man su ma sañoon boobu su doon sama sago, man waa Parcelle kese laay bëreel.
Ah. Parcelle am na Petit Lo,
Parcelle am na Petit Lo, am na Ñang Baalo.
am na Ada Boy Bawol, am na Ñang Baalo, am na Talfa, am na Anaconda,
Waaw, man nag su ma sañoon liste boobu laay topp. Su ma sañoon liste boobu laay topp.
am na Bekaay.
Waaw, Anaconda amul combat.
Waaw.
Dañoo ñu bëre bu ko neexee.
Ada Boy Bawol mii nag.
Ada Boy Baol bu ko neexee tamit moo ko teree neex.
Mii toog nii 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 nii.
Waaw, man su ma sañoon, déggoo lu ma la wax, waa Parcelle laay bëreel sama carrière li ci des yëpp. Waaw.
Parcelle kese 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 kese.
Waaw, Parcelle, waa Parcelle laa bëgg a bëreel.
Léegi mais léegi waa Parcelle lu ñu la def yow Parcelle lu ñu la def?
Non, damaa bëgg a bëree ak ñoom rek. Dama bëgg a bëree ak ñoom parce que Parcelle am na ay jàmbaar ku ci mel ne ay ñoom Ada Boy Baol, ay Talfa, xam nga am na ay jàmbaar quoi, ay Ñang Baalo, ay Giro Seras, am na ay jàmbaar.
Di daan di bëre di daan waaw.
Mais dafa am ñu bëri wax comme ay góor a mbaxal, góor a soog nekk fii, buñ daanee nit mu ne fii di jaay rëy làmmiñ di mel ni moo la daan, xam nga.
Gora Sock lu mu la def?
Dafa soof fii la Ama bëre ñaax.
Waaw.
Mu nekk ci télé bi di ratatati moo Garga de ku si nekk ñu mel ni ñoom ñoo daan Ama. Te ñoo ngi nii seen ñaari combat yi seetaan ko nga xool. Moom lu ma ko wax rek, bu sëggee daanu, bu siggee daanu. Buñ ko songee bu daan mu daanu, bu songee daanu. Ba pare di kii.
Mais kuy bëri mooy daanu da bëri bëri.
Su amee lu ko métti na jël avance bi ñu bëre góor a soog. Soo nee da laa métti lu ma lay wax munoo ma bu góor a soog lu yow góor a soog yow mii sax boo ko jëlee daan ko, bu la songee daanu, boo ko songee mu daanu.
Ah, Gora Sock ñëw nga jël avance Gora Sock.
Kooku day dara. Góor a soog du mbër du tus. Su amee lu ko metti na ñëw ñu bëree.
Ah, kii toog maamam, kii toog maamam la de. Maamam xaw ma doomam la.
Non, non, aada, non, Ada Boy Baol jàmbaar la moom mbër.
Xaw ma jarbaatam.
Xanaa xamoo gis nga mbër dëgg lu bëri wax.
Du bëri wax ah.
Mbër dëgg foo ko fekk laa la wax ci fu mu mënti nekk, boo ko xoolee si biir da ngay xam ni carrément kii, maanaam même boo ñëwee da nga segg jàmbaar yi, boo ñëwee yow xool rek si kii di nga gis jàmbaar yi, xam ni ñii ay jàmbaar lañ. Mais foo fekk gox ku fa gën a bëri wax te ku si gëj a am combat rek noonu ngay def. Mbatatati di wax di bëri wax te mooy loolu. Su amee lu ko metti rek na ñëw ñu bëre. Su ko wax ci méttee.
Bu jëloon sa avance ni nga jël bu li yoon ni nga jël ko nii nii nii.
Waaw, barki Serigne Babacar bu ñëwoon ñu bëre. Su ko neexee sax si la trois bi ma daan ko, Eumeu Sène daan Franc.
Da ngaa dëgër fit nag, man bi nga bëri buggaan rek laa xam ne booy bi daa man daal ma ne booy bi day xaru quoi.
Mo barki Serigne Babacar si su ko neexee ñu bëre si la trois bi incha allahu rabbi. Ma daan ko jox Eumeu Sène suuf si mu ñëw daan Franc incha allahu rabbi.
Ragaluñ ci dara.
Tëggul le 3 Bi nga bëri le 3.
Waaw, mooy yow li ma entraîné daa nekk pour ay caatu kayre yi. Li man démb damaa dem contact, tey laa demul contact. Démb damaa xëy dem contact, dem jàppale Doudou Sané, di ko ñaanal le 20, Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam bu seddu guy te gaaw si kaw Serigne Ndiaye. Te suba tamit damay continuer samay entraînement. Waaw, am na combat, mais Serigne Ndiaye tamit am na combat de.
Sénégal yëpp nee nañ Doudou Sané moom boo waxee gars yi naan Doudou Sané moom amul.
Doudou du yooyu de.
Yow Serigne Ndiaye daan la daan Daanaat daanaat.
Kooku xamul caaxaan de.
nga ñëw ne da ngay bëri ak moom bëri dóor.
Doudou du yooyu. Non, loolu du dara. Mbapat du arène de.
Mbapat du arène.
Doye déet, arène ay dóorante ku day caqar naasi réel réel. Waaw, ñu dóor la sa xel mi dem. Mbapat ak arène du benn de. Te Doudou Sané ku mën foobi la, jàmbaar dëggantaan la, te mu ngi liggéey li nga xamante ne lépp lu war a daan Serigne Ndiaye mu ngi siy xëy di si gon. Waaw, te am nañ si yaakaar, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam bu seddu guy te gaaw. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay bëggewaat bu baax a baax. Dañuy ñëw rek ci Ibo, borom cooli, borom kër Mbay Fall, ah mbëru Ceer Ceer, ñu ngi koy bëggee, borom Pikine, ah Thierno Ndiaye, ah ak ki nga xam ne mooy Bokar ah.